Asalaamaaleykum diaspora bi, asalaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen bëggee yéen ñuy suivre suñu émission làmb mbër bi kan la. Te seen émission làmb mbër bi kan la, te dama invité ndaanaan, yaakaar naa ràññee ngeen ko, ku ko xam, ku ko gis di nga ko xam, muy kan? Demba Boulon. Ñu war a waxtaan si lu bari, war a waxtaan ci làmb, si émission làmb, parce que gis ngeen combat Balla Gaye kii Gris Bordeaux bi, dégg nga sortie yi fi def. Après nañ si waxtaan ak moom, ñu xool ak yeneen ak yeneen, Eumeu Sène Balla Gaye bi ak Boy Niang Balla Gaye bi, nañ si waxtaan ak Demba Moulon. Demba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay Ousou Bane. Waaw, di nuyu waa Cap TV yëpp, kontaan tamit si teewaay bi fii si plateau bi daal. Di sant tamit waa Yëmbal bu baax. Comme lu may wax rek, maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, di ñaanal sama waajur bu jigéen Yàlla bàyyi ko ba mu fekkee sama njëriñ. Di sant kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi, di sant waa Tiwaawan ak waa Touba, waa Yoof, waa Njaasaan, waa Kaolack. Maa ngi sant ñëpp. Di sant tamit Yëmbal fi nga xam ne fii laa dëkk, juddoo fi, yorof. Maa leen gërëm, di leen sant bu baax, di bëgg ñëpp, di ñaan Yàlla na jàmm yàgg Sénégal. Jaajëf.
Waaw, ginnaaw bu ñu la nuyoo Demba Moulon, dañoo bëggoon xam kan mooy Demba, kan mooy Demba Moulon.
Waa Demba Moulon benn booy la rek bu dëkk Yëmbal, juddoo Yëmbal, màggee fi, xam nga, nekk si TikTok bi, nekk si Instagram, nekk si Facebook bi. Waaw, di def ay vidéo yu am solo, nit ñi di ma siifa, di ma bàyyi xel bu baax. Waaw, koo koy Demba Moulon, amul benn problème. Ñun moom ay borom baax lañ, ndax ku dëkk Yëmbal doon borom baax. Jaajëf.
Noonu la demee. Fan yii passé gis nañ combat Balla Gaye Gris Bordeaux, nga def si ay sorties yoo xamante ne da nga toog si TikTok bi, xam nga, di waat ay waat, mel na yow combat bi dafa am foo ko tegoon, parce que di waat ne Balla Gaye dañ koy dóor mu daanu, affaire yooyu noonu, yow foo teg loolu noonu, waat yi métti yi?
Waaw, comme lu may wax rek, combat bi moom comme dugg nañ ci bisimilahi rahmaani, génn si alhamdulilahi rabbil alamin, comme jeex na si jàmm, amul benn blessure, dañuy sant Yàlla bu baax. Mais combat man maa taxaw, man lu ma wax dama koy assumer, man maa taxaw ne Gris Bordeaux day dóor Balla Gaye mu daanu. Dama ko tegoon fa leer, mais Yàlla suñu borom moo ko bëggee ni moom tey mun na amoon naa yéene gi, gisoon naa ko, mais suñu borom moom moo dogal ne combat bi Balla Gaye mooy daan. Mais wallaahi asim barki yeneen bi, man dama ma leeroon na Gris Bordeaux day dóor Balla Gaye mu daanu. Mais comme suñu borom moo ko bëggee ne, kon dañuy gën a santaat Yàlla bu baax. Comme di wax gars yuy def samay vidéo wala di affiché di dal si kaw Demba Moulon, amul benn problème, ñoom ñëpp jégal naa leen. Waaw, ndax man simeeku ma fi yaramu neen, def ma fi loo xam ne Sénégal dañu ma xeeb wala waa Yëmbal, te pourtant nit yàgg na fee waat, nit yàgg na fee def lu gën a pire loolu. Kon Demba Moulon tey moo wax ku ne affiché vidéo am, sant Yàlla bu baax.
Mais yow foo teg waat yi? Yow da nga gis maam laam yi, da nga ko xool, da ngay seet wala yow?
Man du ma sëriñ, du ma xutba, du ma dara.
Foo teg, foo ko teg?
Taalibe la rek, dama am ngëm-ngëm bi ba pare dama ma leer. Waaw, dama ma leer na man lii dóor mu daanu la. Waaw, wax dëgg Yàlla, am loo xam ne tamit dama tëdd ba guddi gi mu feeñu ma.
Mu feeñu la quoi.
Waaw, feeñu ma. Te man sama lu ma musaan a feeñu dama koy gis. Mu wan ma si combat Balla Gaye Gris Bordeaux. Lii moo tax ma ne Gris Bordeaux day dóor Balla Gaye mu waat, ndax ngëm-ngëm bi ma am noonu. Mais suñ borom bu demee ba def lii ren, dañuy sant Yàlla, xam ne suñ borom moom mooy kun fa yakun.
Ko yow combat bi dóor mu daanu nga gisoon?
Barki Seydina Mouhamed.
Mais yow ma damay dégg gaay naan ana Karamba.
Karamba dans soxo mu ngi Mbuur.
Damay dégg ñu ne xaw moo la déene Balla Gaye dañ koy dóor mu daanu, ba Karamba moo la ko dee.
Karamba du waxuma dara.
Ndax gars yi wax de, man waxuma, nee Karamba moo ko dee.
Ah, gars yi tey naa leen leeral nag lu tuuti lu bëriwul. Muy Karamba ay dëmm lay jàpp ak ay jinne, kooku talu sa làmb. Wallaahi asim toog nañ maa ngi moom, mu ne ma Demba Moulon, man du ma taxaw ni mbër bi mooy daan wala kii mooy def lii. Man loolu du sama domaine. Man li ma Yàlla may maa ngi koy def, di si jàppale jaamu Yàlla yi, di faj te muy def te Yàlla tax, te lu muy def tamit mun na ko, macha Allah, te ànd nag seen ngëm-ngëm. Muy borom Mbuur, maa ngi koy nuyu en passant, di nuyu ay jabaram bu baax, maam Jaara Sarata, di nuyu gars yi nekk foofu Mbuur yëpp. Wax dëgg Yàlla nit ku baax la. Waaw, sama xarit la, sama doom day la.
Mais da nga taxawoon nga waat ne fekkee ni tey Balla Gaye bu ko Gris Bordeaux daan dóorul mu daanu, yow yeneen combat yi Yàlla boo ko fekkee, nga taxaw waat Yàlla boo ko fekkee. Mais loolu tey yow instant bi noo koy dundee ak maanaam gars yi nga xam ne ñu ngi commenté ci affaire yi, ñu ngi lay, man leer na ma ñoom ñu ngi lay woo di la saaga. Loolu moom leer na ma.
Dëgg la.
Loolu noo koy dundee yow?
Waaw, comme lu may wax rek, comme maa taxaw ne combat yi bu bii amul Yàlla bu moo ko fekkee. Ñun ay jullit lañ, ay ndaw lañ, te tamit mun nañ wax loolu Yàlla suñu borom, mais mun nañ taxaw jégaluwaat, ndax suñu borom amul lu munta jégal. Nit yàgg naa def lu gën a pour loolu, jégalu suñu borom jégal ko. Kon dañuy jégalu suñu borom rek, jégalu tam kilifa diine yi yëpp, ak tamit waat bi ma waat, surtout waa Tiwaawan ak képp kuy taalibe Seex, maa ngi jégalu si waat bi. Mais suñu borom moom bu fekkoon day topp, kon nëgë ni nii ku dee tey sa guddi dina metti trop. Suñu borom du topp, suñu borom dafa am yërmande, day jéggale. Kon mooy ñoo ngi koy ñaan mu jéggal ñu ndax si waat boobu noonu. Mais lii ma wax moom dama maa leeroon.
Mais looy wax Adamo?
Adamo Adamo wax na si.
Wax na ci de.
Waaw, yow xam nga man doomu làkkat laa, tukulóor laa si ndey si baay. Adamo gënu maa doon taalibe Seex.
Taxaw na wax aalu Affaire yooyu noonu kii def ñu yëpp.
Waaw.
Taxaw si di waat affaire yooyu noonu.
Waaw, Adamo lu ma koy lancer message mooy lu tuut lu bëriwul mooy tey booy dégla càngaay day fekk nga set. Adamo lu muy def man Demba Moulon defuma ko. Adamo tey day wil pande vidéo jàmbur di génnee awra jàmbur yi di simee comme ni ko yaayam juree mu def ko fi, gis nañ ko. Man Demba Moulon kenn xamee mu ñàkk fayda. Man waat laa def na Adamo génnee vidéo, man ma génnee samay waat, bokkuñu sax dimension. Wax naa ko benn jour, nee naa ko booy dégle càngaay day fekk nga set. Adamo du yow yaa may waar, du yow yaa may yedd, man soxlawuma sa conseil. Soo yoree looy conseil, conseil ko sa bopp, yow miy génnee awra jàmbur yi ak cëru jàmbur yi, te war nga sóoraale ëllëg si biir da ngay dee. Man maa yow bokkuñu jëmukaay sax, man doomu yëmbal laa, waxoo fi dara Adamo.
Mais yow tey noo ko dundee commentaire yi? Commentaire yi ñii di saaga Demba, ñi naan noo Demba kii dafa yab nit ñi di taxaw di waat barki Seydina Mohamed, barki Serigne Babacar Sy, maanaam sëriñ yëpp nga waat. Yow nooy dundee commentaire yow, est-ce que yaa ngi lire commentaire yi?
Maa ngi lire commentaire yi, maa ngi gis saaga yi, maa ngi gis lépp lu ñaaw.
Te ñu ngi lay woo téléphone encore.
Ñu ngi may woo di ma saaga, mais yooyu yëpp garaawul. Xam lan moo tax? Nit boo nekkee si yoon di nga ñëw ñoo xam ne tey dañ lay bëgg, ñenn ñi pour gaara la, ñenn ñi pour faqasal la. Mais yow yaay xam li la tax a jóg, xam li nga yor nii, ngëm-ngëm ak fulla ak fayda mooy tax nga yegg fi nga jëm. Man nee naa bu ma ñëpp bàyyee waa yëmbal bëgg ma rek baax na. Direct laay wax ni ñëpp ak may dégg, bu ma ñëpp bàyyee na ma waa yëmbal rek bëgg, loolu rek fank jeex na, jarutul wax.
Léegi yow combat yi ñu jëm, combat Balla Gaye kii, Balla Gaye Eumeu Sène ak Balla Gaye Boy Niang bi, Boy Niang mooy jiitu.
Waaw.
Combat bu nag yow loo si gis?
Waaw, Boy Niang sama mbër la. Man ku ma xam-xam ne waa Pikine laa, 100% Pikine laa, Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé. Boy Niang dama koy ñaanal Yàlla may ko talak fekk ak Balla Gaye ba bis ba. Boy Niang jàpp ko duma ko daan ko si barke Yenent bi. Te combat bi sama combat la, ndax Boy Niang bu amee combat du ma lekk du ma naan. Man 100% Boy Niang laa. Mais bu ñu demee ba toll foofu dinaa wax kuy daan.
Di ko xool.
Di ma xool.
Kon yow Demba, yow da ngay set, da ngay gis kon.
Déedéet, du ma gis mais.
Kan kay nangul rek, parce que yaa ngi bala ñuy egg fa di nga xam kan mooy daan, yow. Yaa ko wax des Waaw.
Waaw, incha allah bu ñu demee ba yegg foofu. Dinaa jox gars yi kan mooy daan incha allah.
Te keroog woo naa la nga ne combat bi dóor mu daan la woon, dañ ko wëlbati, yow yaa dañ ko wëlbati.
Waaw, combat bi xam nga rek mbiru suñ borom la rek. Sant Yàlla.
Yow yaa Yow yaa ne gars yi li nga taxaw si TikTok bi wax waat moo tax gars yi wëlbati làmb ji.
Waaw, sant Yàlla, lépp Yàlla la rek. Ñu ëlbateeg ñu ëlbatiwulee suñ borom la rek. Suñ borom mooy xaña mooy maye.
Kon xanaa yow Karamba moo la sol kon. Mais yow Demba, yow ba nga fiy nekk amoon xam-xam de, dem si Karamba bëgg am xam-xam.
Waaw, Karamba wax dëgg Yàlla sama waay la, sama xarit la. Waaw, mun na maa sol, mun na maa bañ a sol, mais moom en tout cas moom waxu làmb moom loolu du domaine am moom. Moom boo koy wax ko waxu faj ay dem ak di jinne, mais man maa am sama engagement bopp. Waaw, wax samay waxu bopp, mais Karamba yoonam nekku si, talul sa làmb.
Mais coow li fi amoon fan yi passé diggante Papa Boy Djiné ak Jacob Balde, muy maanaam diggante Ndeye Gueye ak waa ko ñoom Ama. Coow loolu tey loo ci xam? Parce que boo xoolee instant bi ku si nekk yaa ngi waas, parce que Ndeye Gueye mi ngi toog naan nii, xam nga waa ko ñoom Ama, Jacob Balde mooy mi ngi toog di wax ci combat bi nu mu demee moom booy Papa Boy Djiné. Yow loo lancé foofu?
Waaw, comme lu may lancé rek, surtout waa CNG laay waxal. Ñun ay doomu àdduna lañ, doomu sénégalais lañ. Victoire bi mënut a génn Sénégal, fii lay yem. Nañuy joxe respect ak fair play ba ñuy wax non violence moo taxoon. Papa ji Boy Djiné bëre naag Jacob Balde, Jacob Balde wër ko ndomb, booy bi amul droit dugg si làmb ji. Ama tamit amul droit dugg si làmb ji. Mais tamit lu booy bi dugg moo tax Ama tamit mënut a toog, deret day sot moo tax mu dugg. Mais nañu xool lu rafet ñu koy def. Làmb ji nii ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Gis nga mbër yi ñooy mayante xaalis. Papa Boy Djiné ak Jacob Balde ay xale lañ, ñooy mayante xaalis. Ku si bëriwul sa morom doo am xaalis. Nañu xool lu rafet ñu koy def. Tey bu ñuy xeex fii wala di rayante tey suñu yaay wala suñu daq yi duñ mën a dem esaat. Nañuy joxe fair play, nañu xool si Balla Gaye, xool si Gris Bordeaux wala Eumeu Sène ak Modou Lo. Dañuy tàngal, mais bu làmb ji jeexee jeex na, ñu ngi seen leneen. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy supporter, ñun ñooy bëgg di rayante wala di dugg si yoo xam ne du suñu détail, après ñun ñoo koy wéetoo. Bàyyi damaa bëgg ngeen yeew, bu leen nangu benn mbër di leen saagatoo. Nit mën nga ko faral, doo xeex doo xuloo, sangul ba set, xeeñ lu neex dem esaat. Ku Yàlla may ndam nga xam ne kooku la. Mais keroog esaat ku xool loolu xam ne ñëpp kenn ñëpp ko ñaawlu. Waaw, ñi nekk foofu di xeex di xama di defante yu ñaaw naa sul.
Mais yow yaay wax loolu tey, yow wala yow xanaa duggoo kaso ndax Eumeu Sène?
Waaw, dugg naa foofu.
Waaw, li la Eumeu Sène jaral ba nga dugg kaso, est-ce que tamit nekkul loolu la jaral waa ji ba mu dugg si géew bi fekk si?
Mais xam nga tey man position bu ma taxawee noonu ba dugg si loolu, tey képp koo xam ne yow dégg nga ñu defal ma interview wala nga dégg man may def sama émission rek, war nga mën a bàyyi xel loolu te xam ne jar na ko jaru ko. Tey xam nga rek tey boo amee problème lu bëri bëri say mbokk ngay sonal, mais du si mbëri. Waaw, tey del sóoraal da nga am yaay am papa comme ñoom. Supporter na mun nga supporter def lu la neex, mais bul jéggi yoon. Na ànd ak discipline ak fair play. Man de lu may conseil ak surtout waajoo tam ñu ngi lay ñaanal nga tane fi nga nekk tam, Yàlla bàyyi ak génnee la ba nga yeggaat nekkaat say njaboot daal. Kenn yéene wu la ko, mais pour en cas ëllëg bu ko di defati. Làmb tey ba ñuy wax làmb kuñ ci wër ndomb bu dóor yi méttee arbitre mooy àtte joxe victoire, mais amoo droit dugg si làmb.
Te li lu nga dugg looloo tax Ama dugg, deret day sot. Ama doomu pël la, mënul xool nit dugg di dóor raqam wala dugg di xamoo loo indi moom te foofu mu dugg. Loolu kese la, mais buñ jël wax ji féetale ko Ama, man Ama bu jàddoon yoon nii laa koy te waxee, amul ku may ragal. Waaw, na rang bi jub.
Mais sa diggante ak Eumeu Sène, lan moo waral nga dugg kaso ndax Eumeu Sène?
Waaw. Waaw, mu combat Modou Lo bëgguma woon sax jëm foofu noonu.
Non, damaa bëgg nga jëm si tamit. Waaw, fii mooy Cap TV, dafa war a leer.
Moo wax naa ko wax dëgg. Waaw, moo diggante moom Modou Lo la woon seen premier combat, mais wax nañ si, dem naa kër Eumeu Sène.
Waaw.
Jàll na, jàll na, destin la woon, lu waroon am la, kenn mënu si dara. Mais du tax ma bàyyi ko, tey laa ko gën a bëgg, tey laa gën a fësal sama bëgg si moom.
Mais lu ko waral laa dugg kaso bi?
Waaw, comme xeex la nii rek.
Ko doon xeexal?
Modou Lo ak kii rek. Waaw, bëgguma sa jaar si, xam nga.
Non, waxal, dama bëgg ñu waxtaan.
Waaw, benn boy laa doon jotal.
Parce que yow instant bi àdduna moo lay seetaan.
Waaw, Modou Lo da doon jotal, xam nga. Modou Lo mooy mbërëm, man Eumeu Sène, xam nga, détail noonu, xam nga, xeex, xam nga, ba jàppante am si, xam nga, gaañante am si, ñu dem si yoon, xam nga. Mais garaawul, affaire de góor la, mission la. Damay jàpp ne tamit loolu dafa koo jaarale si Eumeu Sène, far force day am. Jombul kenn tamit di ñaanal ñu nekk kaso, Yàlla bàyyi dimbali leen ba ñu génn. Nekkaat seen activité, ñu tëdd si lali hôpital bi jóg. Waaw, Sénégal am jàmm, ñëpp nekk si jàmm, te tamit gars yi, xam nga, nañ abonné si Cap TV, ndax lii yombul daal. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi def émission bu am solo. Bëgg naa nag monde entier, képp ku nekk si diaspora ak Sénégal, nañ abonné si Cap TV, te xam ne ñu ngi def lu am solo, surtout Ousou Bane. Wax dëgg Yàlla, xale la, mais mu ngi jàppale waa Yëmbal, lu mu si mën mu ngi taxawu. Waaw, moom Yëmbal rek ko ñor. Wax dëgg Yàlla, dañoo kontaan si lii, ndax fii la lépp di leeree.
Demba, mais Life Bandi, su ma juumul dafa mel Demba jaar na si quoi Life Bandi.
Waaw. Waaw, moom.
Kam booy yi si nekk nii instant bi nii, xam nga Demba, man loolu dégg naa ko.
Waaw.
Demba bandi la woon. Dëgg la wala dëgg? Léegi bàyyi na affaire bandi. Booy yi si nekk nii loolu di wax ak nga wax ma Life Bandi tuuti.
Waaw booy, lu ma leen wax du dara, mooy tamit nañ xam ne am nañ yaay, am papa. Lu ñuy def nañ koy sóoraale, te ëllëg ay mën nañ doon ay dañuy doon responsable. Bu Yàlla defee jàmm, may leen gudd fan. Ku am yaay, am papa, war nga sóoraale lu bëri, dem liggéey. Waaw, mu am 100 franc bu lew moo tax fukki dërëm, fukki téeméer bu lewul. Nga xam nga, tey ñun buñ dundoon lu bëri.
Demba daan agressé. Demba, bul daw sama question.
Ah,
Demba daan agressé laa wax.
ñun dund nañ ko, mais bàyyi nañ ko daal. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, instant yi Demba day jaamu Yàlla, julli, nekk si liggéeyam.
Non, Demba ba xam da nga daan agressé laa wax. Non, waxuma léegi, léegi xam naa Demba. Maanaam Demba danaan agressé wala?
Demba mooy instant yi mu ngi si waar bi daal, incha Allah.
Non, ba xam da daan agressé.
Agressé wu ma, defuma dara.
Mosoo agressé yow?
Déedéet, mosuma def dara.
Mais Life Bandi bi.
Laay bandi tux naa, xam nga, tribule naa, def naa lu ne, mais mosuma jël yëfu jàmbur. Mosuma def yenn yoon. Man booy laay waxal jeunesse yi, góorgóorlu leen te dem liggéey, jàppale seen waajur yi, te xam ne life bii nii dafa métti. Amul nga am jabar, amul nga am doom. Ku xool si Alex wala nga xool si Ino wala nga xool si ñoom Dof Nday ak ñoom 10 000 problème, nga xam ne tey life bandi amul mucc, kaso wala dee. Kon nag bu la Yàlla mayee nga am jàmm, dama liggéey, daan sa doole, jàppale say waajur. Wallaay azim laa la de, boo xëyee 5 heures du matin, gis maire yi ni ñuy yenoo seen paanu jën, gis paa yi di jóg di daani doole pour am lu ñu indi kër ga. Kon yéen waroo leen ñëw di leen sonal wala di leen jooyloo. Waaw, dafa jot gaan ngeen yeewu fii du surtout état tamit baal jeunesse yi xel bu baax, surtout Macky Sall mi nga xam ne yaay sama président monde entier. Maa lay lancé message comme lu may wax, nee naa dem mu la bakkanam bi addiyee Macky Sall la. Waaw, surtout Macky Sall nay bàyyi jeunesse bi xel te xam ne ndaw mi ëllëg ñooy dooni, ñooy moomi réew mi daal. Kon nañ leen di bàyyi xel, dooleel leen, soutenir leen daal, ñu bañ leen seetaan, ndax bu ñu leen seetaanee mën nañ dugg si yoo xam ne du seen détail. Te ay famille yu baax la ñuy bokk, seen waajur bu ñu leen ñii la wala seen yaay, da nga naan déedéet. Mais xam nga rek dañuy topp jeunesse, te xam nga rek life bi yàggul. Bu leen topp seen bànneex ba bëgg a def loo xam ne ëllëg si biir da nga koy rëccu. Ñi ngi gis fi ñuy xëy di waxtu wala di ñaan ay 100 francs, jeunesse bi ñu topp la. Waaw, tey buñ lay wax doo ko dégg, wala nit bu lay yedd da naan kii damaa bañ wala kii sama noonu la, fekk kooku noonu sa njëriñ la la bëggal. Waaye yeewu leen, dof bi la bërëm Yëmbal toj sa yaram def si xeeru laay.
Léegi dëgg nga bal bi quoi, Life Bandi bi.
Amul sens. Yaroog teey rek moo fi nekk ak liggéey, jaamu Yàlla, jàppale say waajur.
Noonu la demee. Te combat Balla Gaye kii bi Eumeu Sène bi doo ci wax ak Boy Niang, da ngay bàyyi ba mu jege si.
Waaw, bu jegesee dinaa si wax incha Allah. Waaw, bu jegesee incha Allah dinaa si wax. Maa ngi nuyu nag sama mbokk Haalpulaar yëpp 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 yëpp, waa Fuuta yëpp maa leen nuyu, doomu Tukulóor laa. Maa ngi nuyu sama mbokk Haalpulaar, onon bandiraɓe Haalpulaar, mbaɗa salmini on fof.
Waaw, sa kàddu bu mujj.
Waaw, onon bandiraɓe Haalpulaar, mbaɗa salmini on no feewi, mbaɗa yetto on no feewi, mbaɗa ñaago duwaw. On jarama e on jarama no feewi, mi yii foof, on jarama no feewi. Maa ngi sant Yàlla, julli si Yonent bi, comme lu may wax rek, sant Yëmbal ñëpp ñëpp ñëpp, maire ak paa ñëpp. Man comme lu may wax usu, man Yëmbal moom mooy sama Espagne, mooy sama Paris, mooy sama France. Fii dama ko bëgg ndax dama fiy juddoo, yaroo fi, defee fi lu ne. Kon mënu ma am feneen fu ma gën a fu dul Yëmbal.
Di sant nag yow bu baax, Cap TV, maa leen sant, Ousou Bane sama xarit.
Mais yow sa affaire bi, est-ce que xam ne daa métti Diagne Mbaye? Diagne Mbaye sa waadi.
Borom Espagne.
Métti na ko de.
Waaw, doom day, maa ngi jégalu bu baax borom Espagne. Maa ngi lay jégalu bu baax sama doom day Diagne Mbaye borom Espagne. Wallaahi wax na ma ko sax, mais maa ngi jégalu bu baax. Yow xam nga Demba Moulon, Oussou xam na Demba Moulon, kenn du leen wax kuy Demba Moulon. Kon maa ngi jégalu bu baax, di sant nag sama doom day Karamba.
Karamba.
Waaw, borom Mbour Géej.
Borom jinne yi.
Borom jinne yi.
Waaw, mu ngi noonu ah, te Demba Moulon leen dalaloon ah fii si Cap TV ah, kii kan la. Waaw, gis ngeen ko lu mu wax, borom waa di métti yi. Waaw, mi ngi noonu, dañ leen di jox rendez-vous ah ak beneen mbër, kii kan la, seen émission lamb tey. Dalaluñ mbër, mais dañoo dalal ndaanaan borom TikTok bi, koo xamul tamit dégg ko, mu ngi noonu Demba Moulon. Aca gaay, ba beneen yoon.
Ak tamit xoolal saakees, maa ngi dégg benn interview nga ne man nitewu ma. Waaw, nitewu ma amul. Waaw, mu ne ma nitewu ma, te loolu foog ma lance ko message. Dama ne ko Balla Gaye dañ koy dóor mu daanu. Mu ne nitewu ma, mais saakees man yëmbal laa dëkk, doomu yëmbal laa, barke alxuraan doomu yëmbal laa, billaahi yëmbal laa dëkk saakees, barke alxuraan doomu tukulóor laa saakees, yaa may dégg. Man dëkkuma yëmbal, ne man géejawaay laa dëkk. Yow yaa nekk seul mbër moo xam ne Kër Massar nga dëkk, say famille nekk fa, nga bàyyi Kër Massar dem géejawaay. Xam nga yow dawkatu peloton nga. Man boo ne ma nitewu ma, man du ma safe saakees. Booy ñaar fi la la jàpp, humilier la, duma la dumay metta ca gémmiñ daan la. Man du ma sa morom saakees, yarul. Ñun ay doomu yëmbal lañ. Fii loo fi bax wala nga jëm fay jaay lu metti, da nga fiy ñëw fekk fi xeeru raay bu dëgër këj. Yarul saakees, dof bi la borom yëmbal, fii dara du fi xew. Tous foo ma woo ma wuy la, toj sa mbaari rek xëppoo suuf, dara du xew.
Saa kees moom loolu.
Moom loolu.
Ñeme nga lu xooteeku de.
Saakees du dërëm, tapet nga. Billaahi wallaahi taala, barki Seydina Muhammad yëmbal laa dëkk. Billaahi wallaahi doomu yëmbal laa saakees, doo dégg.
Mais moom am na combat la wax si La wax si combat bi dañ koy.
Barki Serigne Babacar Si doomu tukulóor. Billaahi barki Alaaji Maalik doomu tukulóor laa saakees.
Mais combat bi loo ci wax?
Yàlla na ko Reug Reug daan si barki alxuraanu karim.
Dóor daal la wala.
Barki Seydina Muhammad, yàlla na ko Reug Reug daan si barki Seydina Muhammad, si jël bu set wicc. Te buñ demee ba yegg foofu dinaa la wax kuy daan incha allah, te Reug Reug da koy daan.
Mais Sa Thiès tëgg kanam dafa wàññeeku. Ale.
Ale ñu ngi koy jaale.
Doomu buun.
Doomu buun la, doomu yëmbal la. Yàlla na la yàlla yërëm, xaare la àjjana. Yàlla na malaaka yërmba teeru la. Ñuy ñaanal say famille, yàlla may leen xolu muñ, te xam ne àdduna nii la, c'est la vie. Ñun ñëpp suñ bis day ñëw. Kon yow mi nga xam ne tey sa bis jot na, yàlla yóbbu la, yàlla na la yàlla yërëm, xaare la àjjana. Nit ku baax, nit ku am yëg-yëg, Baay Faal la. Ñu ngi jaale ay famille yëpp, di jaale waa yëmbal, di jaale waa buun, di jaale monde entier yëpp, di ñaan daal yàlla na jàmm yàgg. Mais Sa Thiès yarul,